Yàlla rek kay njariñ, Yàlla rek kay lor. Allahu akbar. Boo jàppee ci leneen wala ci keneen ku dul Yàlla, perte nga. Sa téere boobu wala boog sa xonjom yi ngay sangoo wala boog say saafara, na nga xam ne loolu da lay lor. Akamoo neexoon loolu mënoon la jàppale ba doo dee, ba doo dugg bàmmeel, ba doo dekki bés pénc, ba doo jaar ci pont siraat. Waaye yooyu yëpp da nga koy def, te nag boo ko takkee, boo ci yaakaare mooy perte nga, ndax safara nga jëm, te Yàlla nañ ci Yàlla musal. Sa julli yëpp perte nga ko, jaamul Yàlla.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Bàyyi mu dem. Noonu nga koy toppee fajar. Facebook noonu nga koy toppee fajar. Ni nga ko bëggee nu ko raw na ñooña bëggee woon alxuraan. Sëñ Mbay Géey mi doon jàngal sëñ bii ma àndal muy sëñ Daawuda, ñetti xatmu la amoon ci alxuraan. Xatmu boo xam ne da koy naafilaa guddi, xatmu boo xam ne par semaine la koy jàng, ak xatmu boo xam ne su ngeen toogee bu gisee say wax jëm àddina mu jàng mu tàmbali ko, nga xam ne da koy tari moom. Sëñ Mbay Géey daa xëy suba teel rek, bis bi mu war a faatoo, bis bi mu war a faatoo, tàmbali Fatiha jëmee na jënti wonaas bi muy jàng alquran ba agsi ci ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama annabiyin wa kaana allahu bi kulli shay'in alima, ruuga dot. Wallahi foofu la faatoo. Kaamil bi Ibra ko àggale, ñu soog ko sang. Sëñ bi, nit lu mu nekk da koy gëm. Booy lab da ngay lab benn yoon rek. Xam naa koo xam ne baayam sëñ Baara Faal nee na ma sama baay alquran guddi, alquran bëccëg. Bi muy waaj a faatu ñu yóbbu ko ca hôpital ba, alquran la fa duggee ca hôpital ba di tari ba agsi ci bal huwa qur'anun majid fii lawxi mahfuz, di ko baamu ca kaw. Waa hôpital bi wax jenn waay ne ko ten ko wax mu wàññi kaddu gi, daa mel ne mi ngi déranger hôpital bi de. Doom ji bi ñëwee ne ko dañoo bëggoon nga wàññi kàddu gi, mu ne ko mënu ma ko wàññi de, ci lii laay faatoo. Wallahi ca la faatoo, ca loola ca la faatoo. Ab soog am na fii diggante Ndakaaru, ñetti nit daanu, oto bi daanu ci seen kaw. Kenn ki gan kàddu la mujj a wax: doon naa la ko topp saa bor bi, di la ko topp, di la ko topp, mënuma ko fay, waaye ba yomal xiyaam daa ruuga daa di jeex. Kenn ka ay saaga ya gën a ñaaw lay saaga ba ni mu faatoo. Kenn ka too tàmbali tooha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wassamawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa. Bi mu ne allahu la ilaha illa hu lahu al asmaul husna, roog a dem. Am na ku fekke soog ba du woon ab julit, kum gis lu mu lay laaj taaha wa sami taaha mooy lan taaha. Bañ ko leeral ne taaha aw saar la ci alxuraan, ci la dugg ci lislaam. Sëñ bi, kenn ku nekk la nga dund, bu faatu ñëwee ca ngay faatu.
Ki gën ci nit ñi nga xam ne bu bëggee bu ne yaa rabbi Yàlla defar sa affaire, bu bëggee bu ne yaa rabbi Yàlla defar sa affaire, xam ngeen ci dara. Kooku mooy jàngalekat alxuraan. Waaw, Yàlla lim ko dencal, lim ko dencal mooy bu yomal xiyaamee yonent bi nee na wérantuwu ne day dugg aljanna, loolu mu am na. Mu ne waaye fa mokkal ga yem foofu lay dëkki. Ñu dugg aljanna te mokkaluñ, rez-de-chaussée la ñu rez-de xaw muñ ko waxati, étage bi mujj ci suuf wala boog fi kër gi yem, rez-de-chaussée def naa lañ koy waxee, foofu lay dëkk. Ki mokkul alxuraan, ñi mokkal nag yéeg dem. Iqra wartaqi, yéegal yi, taril te yéeg wala jàngal te yéeg, muy tari yéeg rek ba fa mu yem. Mbokk mi kon jàngale alxuraan la tànn muy métier. Ñun ñii di wax ak ñu bari ñuy déglu dañoo tànn métier jàngale alxuraan muy suñu métier. Mënuñu leneen sax nag, ndax man ba may dem Tamba di jéem a jaayi xar, dama doon jéem a jaayi xar rek, mais je pense que du ma ci génn. Waaw, du ma ci génn, ndax ba ma daan ànd ak Mandumbe muy jaay, Muy jaay yam daan jaay. Jàpp naa ne yooyu sax su ma ko doon jaay du sotti, waxuma laa may jaayi xar. Waaw, heureusement ba sunu mbokk ma Alxaaji Ibrahima Diallo commissaire, sunu mbokk ma Xaasumaana Badji mi ngi may dégg, sunu mbokk ma Amidou Diaw RTS mi ngi may dégg, Ibrahima Ndiaye Sicap mi ngi may dégg, Soxna Ndiaye mi ngi may dégg, Sofietou Guèye ma nañu ab lim ñi ngi may dégg. Waaw, góor ga Ibrahima Diallo commissaire ne ma mukk, waaw, bul dem ta ma mukk di jaay xar, toogal fii firil ñu alxuraan ak yem ca teg. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Jàng alxuraan ak jàngale ko, loo xam ne nag ki jàng alxuraan te di ko jàngale moo fi gën, kon dongoom yi ñoo fi gën. Dongo bi jàng alxuraan moo fi gën. Dégg naa sax Xaaj Malick Maodo léegi buy def journal dootul wax élève, du wax étudiant, dongo lay wax, te ñooñu duñu ay dongo, dongo yaa ngi ca daara ya. Gis naa ci kenn sànq, moo tax réeru ma. Waaw, gis naa ci kenn sànq, sëñ Mbàkke.
يطفئ جذوة الأذهان. وعليك بالشيخ المؤيد بالسند الحافظ الثقة.
Ni ku dem ba kenn sañatu laa wax dëgg, jàngal alquran ndax dina la wax dëgg te kenn du xeex. Ku dem ba dara yéematu la, demal xool bàmmeel. Ndax kuy tiitaru di tiitaru ba xool ñëwoon démb gisatoo ca kenn, ñépp tëdd te kenn jógul. Boo dee nit tuuti am lu sa xel war a dem.
Mooy nañu fekk cëri daraja yi ñu sédde ko ñi gàtt xel. Penc moo ko defee jàmm am, parce que penc mu tas, ku gàtt xel a ko tas, te ku gàtt xel boo ko séddee cër bu ko ëpp dootul tal tas penc.
Looloo tax nit bala ngay dugg ak moom ci defar pas-pas, yaral noppam ba mu xam lu mu war a déglu ak lu mu warul déglu. Booy def koo jot jox ko sa nopp, lu ñu tabax ci yow boo léegee keneen màbb ko.
Du ma nekk dialogue, ndax dañu ni Yàlla sax, il arrive que Dieu lui-même se fasse violence pour apporter une réponse, et une réponse positive aux exigences de sa gloire. Et cela malgré les quelques réticences de son unicité.